Asalaamaaleykum. Di nuyu suñ managing director bi, Mr Mohamed Njie, di ko nuyu. Di nuyu suñ finance director bi, mu ngi fi, Mr Barry. Di nuyu suñ deputy managing director, Mr Sanyang, ak di nuyu ñu nga am ne sax ñoo tax ndaje bi am tey, lu nga am ne lu am solo la si ñun, bàyyi seen soxla yépp, jóg ñëw, ñu ne dañ bëgg a ñëw GGC pour seet suñ managing director bi ak management ak staff yi yépp yu nekk GGC. Commencé ko si seen président bi. Président bi mooy Aliou Ba, vice président bi Alhaji Cissé, secretary general Modou Ndiaye, PRO bi Amara Tunkara, ak members yi yëpp yu nekk GGC. Soo seetee fii tey nga am ne Farmers Union si dëkk bi yëpp, Gambia yëpp ñoo fi teew. Mooy béykat yi yu nga xam ne ñu ngi si réew Gambia fii. Seen committee bi, executive ak members yi ñoo fi ñëw tey pour àgga si GGC bu nga xam ne léegi National Food Security Processing and Marketing Corporation lañ ko dee ooyee, yu nga xam ne seen liggéey mooy dimbale béykat yi pour gis ne ñu mun a béy am dara, te suñ béyee tam bu paree dañ war a jënd seen bagaas yi, te loolu dañ ko dee def at bu nekk. Kon tey kontaan nañ trop pour gars yi seen teewaay bi nii. Di nuyu suñ staff yi tam yu fi nekk, mën ngeen a gis gars yi yëpp ñu ngi toog pour attend programme bi, parce que lii lu am solo la si ñooñ tam. Am nañ fi Amat Sarr tam, mu nga xam ne si Seko presidency la jógee. Moom tam bu mu déggee lii mu ne du mun a toog foofu, moom tam mu ñëw, parce que moom tam béykat la, ba pare tam si Seko yi la nekk tam. Kon pour mu fekkee ko lu am solo la si moom, loo tax moom tam mu ñëw fii ak yeneen yu nga xam ne boo jógee nañ tam, parce que soo gisee Seko yi tam am na yu nga xam ne béykat yi lañ ñu bari, soo am na ñooñ tam am nañu fi teewaay fii tey. Kon du rafetlu teewaay bi torop. Di nuyu suñ journaliste yi, du ma leen fàtte, du ma leen mus a fàtte tam, parce que journaliste yi lu am solo la si dëkk bi. Te ñun suñ liggéey am nañ ne ñun ak yéen a ko bokka, ñun ñoo war a booloo pour def liggéey bi, ñu mun a dimbale béykat yi pour béy bi tam mu mun a am lifin doole si réew mi, parce que loolu moo mun a yóbbu réew tam. Kon kontaan nañ trop nu ngeen ñëwee fi tey. Du ma leen mën a liste, waaye am naa ne journaliste yu bari ñu ngi fi tey, kontaan nañ loolu. Di nuyu suñ DJ yi ak ñeneen ñu nga xam ne ñu ngi fi tey, kontaan nañ seen teewaay bi. Di leen nuyu yéen yëpp on behalf of the managing director bi ak management bi. Léegi nag lu ñu def rek mooy ñu nga am ne comme lu ma waxee rek mooy Farmers Union ñoo fi ñëw tey pour def courtesy call pour seet si ñu te mun a wax seen ñooñu tam seen taxawaay si biir affaire yi béy si réew mi, ñooñu tam mun a ñëw ñu waxtaan. Kon lu ma def dara mooy foog ma oo seen secretary general bi nga xam ne moom mooy Modou Ndiaye, Modou Ndiaye pour mu ñëw wax yoon bi lu ko tax a jóg. Jërëjëf.
Di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, Di am kontaante trop si jotaay bi, di sant Yàlla bu baax a baax. Comme ni ko marketing manager junjee rek, fu Mister Fofana, muy lu am solo. Waaye di jiital nuyu rek MD Mister Mohamed Ndiaye, nga xam ne moo jiite place bi di GGC. Mu nekk place boo xam ne man suma maas gi di ci wax dañ ciy sawar, ndax yàgg naa wax ne pour Gambie ñu dunda comme niñ ko buggee, il faut ñu nekk benn ak baykat yi, nguur gi support leen, baykat yi mun a bay, ñu mun a dugg si market bi. Fekk loolu amul rek, pour ñu dunda comme niñ buggee du yomba. Kon ñu ngi koy nuyu, mook mboolem tiimam bi, di am kontaante, di rafetlu liggéeyam trop. Di nuyu suma président muy Mister Aliou Ba, mi nga xam ne moo jiite Farmers Union bi. Di ci teg Amara Tunkara, mi nga xam ne moo nekk PRO, jógee fële Basse. Waaye di ci teg tamit vice président mi nga xam ne Alaaji Cissé, mu ngi jógee fële Ñaamina CRR. Waaye di ci teg tamit Balaaji Njaay, moom mi nga xam ne ebal na fi waaye ñëwut, moom moo nekk fële LRR. Waaye di ci tegaat tamit Alaaji Modou Thiam Fooñi, moom it jógee ba West Coast Region. Di nuyu tamit journaliste yëpp, di si njiitalu Pandri Touré, moom mi nga xam ne taxawaay bu rëy la taxaw si agriculture bi. Ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal si seen liggéey bu rafet bi nga xam ne waxtu wu ne, li réew mi bu ko war a xam si agriculture bi, ñu ngi koy dox na waree. Di nuyu tamit président SECO yi, ñi nga xam ne ñoo leen teewal fii, di rafetlu seen teewaay. Ñu ngi ciy kontaan bu baax. In general daal, ñu ngi nuyu ñëpp, mboolem koo xam ne ñoo nga fii, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Comme ni ko Fofana junjee rek, programme bi programme bu Farmers Union la. Ñëw fii am wax si li nga xam ne passé na si GGC, si liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko. Waaye balaa loolu dinañ ci tënk tuuti rek si Farmers Union bi seen programme yi. Mun naa am ne am na ñu fi ne des nañu xam exactly dëgg-dëgg Farmers Union bi seen programme yi. Farmers danañ njëkka lire si suñ rôles yi nga xam ne moom mooy rôle yi Farmers Union bi. Ndax pour ñu leeral tamit mbooleem loo xam ne tamit union dana koy am, war na koo am, am nañ ko. Kayiti union bi am nañ ko. Membership card yëpp am nañ ko. Am nañ tamit account bank tamit ubbi nañ ko. Boobu it ñu ngi ko ubbi Trust Bank. Kon foog naa yooyu bokk na si yi gën a am solo yi nga xam ne union mënut a jóg di opérer te amul yooyu. Muy yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp am nañ ko, waaye yooyu moo ci yi nga xam ne moom laa bëgg a tudd pour gën koo fésal. Di am kontaan rek si jotaay bi trop, ndax dafa nekk jotaay boo xam ne réew mi yëpp dañ koy yàkkamti pour gis, ndax fi Gambia tollu woon balaa Mohamed Ndiaye di jiite GGC, ñun ñëpp xam nañ ko si agriculture bi. Loolu moo tax kon programme bi Farmers Union su teewee fii dana ci sawar wax programme, taxawaayam ak rôle am yëpp, ñu doog a dugg ci programme bi. Xam naa bi ci njëkk rek, comme li ñu lim li nga xam ne mooy constitution li tax nga war a mën a bokk ci Farmers Union bi, danaa ko wax ci àngale, su ma paree danaa ko firi ci wolof. Bi njëkk, number one, only farmers in the Gambia can be a members of the union. Members including men and women, elders and young who are either farmers, fishers, folks and those involved in the animal husbandry. B, membership shall be include people who deal in agriculture products in terms of selling and buying. Number two, the registration fee is tentatively fixed at the 200 with the intention of increasing in the amount at the end of the year, depending on agreement among the members. Number three, whoever break the rules shall be warned three times and suspended for 3 months if he or she persists, and shall be expelled from the union without refund if he or she Continue to break the rules. Number 4, the general members shall be meet at least once every 2 years. Number 5, the Gambia Farmers Union shall be an independent body composed of the members without affiliating with any other body. The union prohibits sending or discussing anything other than farming issue on their social media platform. Number 7, the union shall review the rules and regulation whenever it sees the end to amend or modify any part of it. The tenure of the office of the president shall be 5 years and election shall be conducted based on first past the post system. Number 9, there shall be different charge on renting any property of the union between members and non-members, and in any case, members shall be pay less rent. Number 10, the Gambia Farmers Union shall be open to work with other organizations in the Gambia or anywhere in the world based on mutual understanding. Dinaa ko wax ci Olof si ñi nga xam ne des nañ ko understand. Sarta yi mooy baykat yi rek ñoo war a bokk ci union bi, góor ak jigéen ak mag ak ndaw, moo xam baykat la, nappkat la, yarkati jur la, ganaar, lépp loo xam ne daal dafa relate ak agriculture. Ak képp kuy yëngatu si lu ñuy bay, moo xam kuy jaay lu ñuy bay la yépp. Fay pour bokk ci union bi 200 lañ ko defagum ci, bu at mi jeexee dinañ waxtaan ba d'accord ñu yokk ko. Képp koo xam ne, képp ku register si union bi, boo xëttee sarta yi, dinañ la génne, dinañ la woon ñetti yoon. Su fekkee ne nag liñ la woon, li tax ñu woon la baxuloo ko, dinañ la génnee union bi. Lépp loo xam ne tamit bugg nañ ko, ut nañ ko si bagage, bu waa ki ci union bi ak ki nekkul ci union bi du ñu bokk nuñ koy jëfandikoo. Office bi nag, 3 at, 5 at la képp ku ci nekk, te dañ koy wote. Si tënkal rek, parce que time amut. Union bi bu amee bagage, képp koo xam ne bokkut ci ak ku ci bokk du ñuy emoo. Te union bi tamit, fas nañ yéene liggéey ak mbooleem association yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, moo xam ci réew mi wala ci biti réew mi la yépp, si waxtaan ba d'accord. Yooyu mooy yi nga xam ne bëggoon naa leen ko wan balaa ñoo dugg ci programme bi. Xam naa tey àjjuma la, maa ngi ñaan suma lii, waaye danaa def si gàttal rek, si lu gàtt rek ma jox suma vice président. GGC, dëgg dëgg seen liggéey bi ren rafet na trop si trade season bi. Danañ ci wax lu bari. Ndax suñ bàyyee xel, 3 years mu ngi nii, daanaka sub-region bi Gambia rek mooy am fertilizer. Te li may wax mun naa koo waxee place yu sore sore, ndax toujours maa ngi follow international bi. Fertilizer Gambia rek nga mun a wax ne jamono bi ñoo ko nekk di am. Te loolu yëpp njiit lu farlu ak tamit xam fertilizer lan lay jëriñ ci réew bokk na ci loolu. Kon loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Ndax loolu su dutoon taxawaay bu am solo, konoon duñ mun a am fertilizer, te konoon jafe-jafe yu rëy danañu jural. Ndax ren jii mun naa wax ne baykat yi képp kuy kontaan jamono bi fertilizer yi nga njëkk a wax ne moo tax ma am nawet. Baykat yi ñëpp am nañ nawet, wala li ëpp yëpp kon am nañ nawet. Ndax li ko waral mooy GGC seen xereñ ak liggéey, fertilizer biñ teel a dem ut ko, séddale ko mu dem si place yi ni mu fa war a demee, ba baykat yi jot si. Loolu dafa lu am solo la, te dafa waral baykat yi liñ doon jooy muy si teq-teq yi nga xam ne moo leen daan tax a ñàkk nawet, loolu yëpp dafa mel ni GGC solfu nañ ko. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant foofu di leen gërëm. Su passé foofu tamit si affaire yi gerte gi, definitely seen liggéey bi am na solo trop te rafet na. Ndaam si biir trade season bi, léegoo léeg dama daan xaw a tiit, ma ne, ñun de Farmers Union wër nañ réew mi yëpp, sensitize leen ne suñ gerte yi 1 kilo sax bëgguñ mu génn réew mi, na ñëw GGC. Waaye time boobu ni gerte gi demee, man dama doon wax ne suñ bot yi li ma gëm déwén lu jëm. Waaye dañuy waxaat jërëjëf Mister Ndiaye. Ndax mun naa wax ne jamono bii announce nañ suñ nomba yi ay yoon si media yi ne képp koo xam ne fayaguñ la, just call ñu, ñun dinañ def effort nga jot sa gerte. Te xam nañ ne Miss GGC suñ yëgee loolu, instantly dinañ la yoo oo nga ñëw jël sa xaalis.
Te jamono bi mun naa wax ne amul benn baykat boo xam ne tàyyi GGC amel na la gerte pour war la ko, amel na la xaalis war la koo fay si gerte. Kon loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Definitely seen liggéey rafet na trop. Te beneen bi ñu gën a neex boo xam ne GGC ñu ngi koy doxal seen diggante ak baykat yi mooy communiqué bi. Gis nga, communiqué dafa am solo trop. Na mun naa wax ne bu njëkk li fi newoon ñun ñëpp xam nañ ko, communiqué amutoon. Dañ doon toog rek dégg ñu ne dara xew na, dara xew na, kenn du ci xam dara. Waaye amul benn programme season boo xam ne jamono bi juri ni MD dana am lu woon a baykat yëpp ñu toog waxtaan ba d'accord. Lii moo tax moom itamit lim am jamono bi mu mën koo am. Kon ñu ngi koy ñaanal Gambie yëpp dem ba xam ne, Gambie yëpp dem ba gis seen boppa si GGC. Mu nekk market boo xam ne ifin jigéen bi xëy war a dem jaayi sax day ñëw fii jënd marchandise am dem jaayi, ndax bëgguñ mu em ci gerte, dugub, mboq rek, loolu dafa ndaw. Marché bi dafa war a nekk open marché ba xam ne képp koo xam ne yaa ngi eewoo Gambie, baana baana foo nekk rek nga ñëw jëndee fii bagage. Beneen bi tamit bëgg nañ koo laalaale mooy am na solo trop, rakkal bi. Bëgg nañ time bu nekk baykat yi ñu di si am accès bu baax a baax. Time boo xamee ne soxla nañ ko rek ngeen jàppale leen ci. Ndax ñun tamit waxtu wu nekk li ñuy bugg di wax baykat yi mooy ifin single kilo sax bëgguñ mu génn, nañ ko jaay ci réew mi. Engrais bi tamit am na solo, njëg gi daaw ñu ngi si sant président bi ak MD, mbooleem koo xam ne jàpp nañ ci. Waaye bëgg nañ price bi nuñ ko gën a wàññee, ñu dimbale ñu, ndax li tax ñun ñëpp gis nañ ne engrais yi bari gi mu bari ak bi rainy season bi jeexee lim ñu jural. Gerte gi li ñëw si gerte, ñun ñëpp dañoo wax ne, non, GGC gerte gi ñëw mënuñ koo jënda. Loolu yëpp seen liggéey bu baax ak seen xereñ moo waral loolu. Ndax su engrais bi bariwutoon, konoon duñ mun a am gerte gu bari. Waaye liñ am, baykat yi moom, li may wax mooy ñiy bay gerte, dugub, mboq, def nañ lu am solo, seen àll wàcc na. Ndax liñ santa sasoon ak président Barrow, biñ demee ba toog néegam waxtaan ak moom ci affaire fertilizer bi, lim ñu wax, yéen na ngeen nekk seen policy boppa, soo leen dimbalantee rek ak Mohamed Ndiaye, xale bu am yar la, xale bu neex a jëflanteel la, incha Allah baykat yi li ngeen bëgg da ngeen ko am. Te foog naa ñëpp seede nañ ma ne loolu am na, ndax nawet bi ñëpp d'accord nañ ne bëri na, price biñ tegoon baax na, te baykat yi yëpp fay nañ leen. Kon alhamdulilah, lañ leen wax jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop. Xam naa dama si junj rek, waaye su ma paree suma yenn gaay memba ci danañ mottal li nga xam ne bàyyi naa ko. Ki doon wax muy seen Secretary General of the Farmers Union, Modou Ndiaye, jógee Fass Omar Sakho, North Bank Region.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Ndiaye. Wax bi rafet na, wax na seen constitution bi, nu ñoo liggéey ci dëkk bi. Loolu yëpp wax na ko, te tànn na GGC, te wax na tam ne léegi ñun yëpp am nañ, farmers yëpp am nañ seen fay. Affaire fertilizer itam wax na ko, ak affaire raakal yi, te di la wax ne raakal itam ñu ngi fi anytime, farmers yi ko soxla rek pour ñooñu la. Jërëjëf. Léegi maa ngi oo Amara Tunkara, PRO bi. Amara Tunkara.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be n baadiŋolu bee kontoŋ na, moo wo moo bota i la saatee kono, i naata jaŋ ka danku Farmers Union la. N be ali bee kontoŋ na, a too niŋ a la jamoo la. Niŋ wo bota jee, n be suutiyo fanaŋ kontoŋ na, wo le mu Mohamed Njie ti, aniŋ a la staffoolu bee, n be i bee kontoŋ na. Wo kontondiroo koolaa, dookuwo ɲiŋ, n be a kaŋ ne suutoo niŋ tiloo. Ŋa a loŋ ne i la loodulaa, GGC la loodulaa, a kummaayaata farmersolu le ye. Pour kuwolu meŋ be taa kaŋ ne, niŋ i ye dookuwo meŋ ke sanji tambila, a keta dookuwo ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata baake baake le. Engrais ɲiŋ faŋo naata a la waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko wolu moolu naata jaŋ ne, ŋa a fo a ye ko tiyoo a be soto la le, senefeŋo bee le mu, feŋ feŋ mu senefeŋo le ti, a be soto la a jamaa jamaa. Muŋ ne ye a ke a sotota?
Engrais le naata waatoo la, senelaalu fanaŋ ye conscience soto le fo pour i ye dookuwo ke, moolu bee, duniyaa bee ɲaaboo taa la. So GGC nuŋ to, senelaalu, i maŋ GGC loŋ ka a fo muŋ ne mu GGC faŋo ti. Because ntelu ye a loŋ ne ko, comme niŋ i taata i la tiyoo waafi sekoo to doroŋ, wo le mu GGC la feŋko, itelu la dookuwo ti. Bari i ye a loŋ GGC la dookuwo, a tarambuloo a siyaata le. So moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko Gambia Farmers Union, ŋa Ala tentu, ŋa Kiilaa tentu, kabiriŋ moolu naata jaŋ ne pour ka maanoo la kuwo fo a ye. A ko problème te a la, pour moolu be soto la le miŋ ye a loŋ ko i be maanoo dii la moolu la le. I ye maanoo dii moolu la, moo wo moo be Gambia Farmers Union, ŋa a bee le joo, taransoo, a maŋ tara n niŋ GGC teema. So, wo fanaŋ keta lannayaa ti baake le ti pour miŋ ye a loŋ ko dookuwo ɲiŋ a seneyaata, ntelu la kuwo seneyaata, GGC fanaŋ la kuwo fanaŋ seneyaata le. Bari ntelu fanaŋ be mennu be santo, m be Ala daani kaŋ pour waatoo ti jee, miŋ ye a loŋ ko niŋ angeroo la waatoo siita, a ɲanta futa la moolu yaa, a ɲanta futa la waatoo meŋ na. Wo koolaa fanaŋ, a ye dookuu doo start, a naata kuntu, m be i daani kaŋ ne, Mami Njai fanaŋ be siiriŋ, a tuloo be a la, m be a daani kaŋ ne ko, senelaalu la buloo maŋ i koo beŋ. Maanoo ɲiŋ, hani bii, ntelu fanaŋ be Ala tentu la, m be Kiilaa tentu la, m be a fanaŋ tentu la, hani bii a ye a buloo lafaa maanoo la kuwo to. Because moo jamaa le ka moolu ɲininkaa ɲiŋ maanoo la kuwo to. Maanoo ɲiŋ keta nene maajoo le ti. So, a fanaŋ si a loŋ ko senelaalu be a kooma bii, i be a kooma saama. Senelaalu lafita meŋ na, niŋ a ye wo ke doroŋ, diyaamoo banta le. Bari senelaalu lafita meŋ na, niŋ moolu soto, a diyaamoo be wara la le. Bari nte kay ŋa a tentu, ŋa a la dookuulaalu bee tentu, ŋa Farmers Union tentu, aniŋ n na keebaa, Alieu Baduba, n na chairman, aniŋ vice chairman, Alhaji Ceesay, aniŋ n na moolu meŋ bota URR, meŋ muŋ be CRR, NRR, URR, Gambia bee le mu, a bee le benta jaŋ. So ŋa a bee kontoŋ ate wo niŋ a jamoo la, aniŋ national so Panderi, ate le mu Gambia Farmers Union la ambassadeur ti. So bii, nte le ye wo too taa ka a dii a la, ate le mu, Panderi le mu Gambia Farmers Union la ambassadeur ti, a si a loŋ ko wo le ɲaama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yoo, a baraka baake, Amara Tunkara, diyaamoo ɲiiɲaata. A ye i la loodulaa tandi, anduŋ GGC fanaŋ loodulaa fanaŋ a ye jamaa fo. Kon loolu lu am solo la. Wax na taxawaay Farmers Union ak GGC tam. Te wax na affaire yi maalo yi ak yeneen yoo xam ne ba tey ñu ngi si kawam de. Xam ngeen ne comme lu ngeen waxoon rek, MD moom yëfi Farmers yi mooy soxlaam. Lu nekk mu ngi koo xalaat. Kon nga gis ne affaire maalo yi ak so on, bu leen caalit de, dana ñëw de. Waaw, jërëjëf. Léegi maa ngi oo vice président bi, Alhaji Ceesay, mu nga xam ne si affaire bi tam moom ku mun a taxaw la foofu tam. Taxawaayam bi daal rafet na torop, torop, torop.
Tabarakallah. Thank you. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ci jiital MD Mohamed Ndiaye, Managing Director of GGC, moom mi Yàlla jiital ci place bi fii, di nuyu ñi fi toog ñëpp. Waaye dinaa nuyu ci turu président Badou Ba mi Farmers Union bi ci Gambie yëpp, ak dinaa nuyu seko yi ci turu Amath Sarr, suma goro, mu ngi toog. Kilifa yëpp maa ngi leen a nuyu. Gambie région yi fi nekk yëpp, am na ñu fa jógee koo ñëw. Ba Maka Farafenni, Alaaji Modou Touré, Fooñi, Maka Farafenni, ñoom ñëw nañ. Alaaji Modou Thiam, Fass, Fooñi, Bondali, fa tabarakallahu, URR, Amara Tunkara, ñoom ñëpp, CRR South and North, Ajaratu Yama Ndiaye, Ami Dramé, jigéen ñi tabarakallahu, kenn desut. Farmers Union bi daal, ku lim juum mbaa doo matal. Ñëpp ñëw nañ, waaye dinaa gërëm media bi ci turu Pa Nderi Touré, du ma jóg ci di ko wax. Pa Nderi daf di citizen boo xam ne amul boor bu mu bàyyi, dafa ñëw pour Gambie yëpp dem ci kanam. Waaye ci loolu passé, dinaa jërëjëfal MD Mohamed Ndiaye bu baax ak ñi mu àndat, Mr Sanyang DMD, ak ñi ci gannaawam ñëpp, di leen wax congratulation, jërë ngeen jëf. Nuyoo yooyu yëpp nag, dama koy jël man tënk ko, teg ko ci loxol suma soppe, suma xarit, His Excellency President of the Republic of the Gambia, President Alhaji Adama Barrow. Olof yi ne coow li, coow li moom la. Coow li, coow li président bi la. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, dimbale ko ci agenda mi ba baykat yi ak réew mi yëpp gis seen bopp ci li ñuy yëngatu. MD Mohamed Ndiaye nag def na loo xam ne mosuta am, ndax office bii di GGC yàgg na fi de, Du ne moo ko fi njëkkee de, waaye ndaje bii mosu fee am. Baykat yi ñëw teew fii, daje ak MD ak journaliste yi ak kilifa yëpp, ñu saafuwante ci li passé, waxaale it seen xalaat ci li ci suñ kanam. Loolu mosu fee am. Teewoon naa fi ndaje boo xam ne tam bi coow xawee am tuuti ci North yi keroog, ñoom dañoo def pexe ba génne 500 million dalasi. Fekkoon na balaa 500 million dalasi bi di génn si, génnoon na 773 million dalasi, bokkut ak 500 million boobu ñu doon loñ fii keroog. Loolu it maa ngi ko door a dégg, mos am ci Gambia. Moo tax ren li ko secrétaire général waxee dëgg-dëgg, gis ngeen, sant Yàlla, ma ne garaat la, ku ko sant doo dooleeku. La in sakartum la azidannakum. Yàlla ne sant leen ma, ma dolli leen xéewal yi, nañ ko sante Yàlla. Engrais bi passé nawet bii, macha Allah, bëri na, baax na, te Yàlla def na ci barke, Yàlla nañ ko muurloo. Président Barrow yombaloon na njëg gi ba baykat yëpp jot ci, ba képp ku doon bay xam na ne am na gerte, am na dugub, am na mboq, ñay bay maalo am nañ maalo. Lan mooy weakness li ma wax? Saako dugub daan na jar 3500 ba 4000. Right now mu ngi jar 18, 17, maximum high high 2000. Lu waral loolu? Taxawaayu président Barrow, taxawaayu Minister of Agriculture, taxawaayu MD Mohamed Ndiaye ak government président Barrow. Kon faaw ñu sant leen, gërëm leen. Man lam yaskuri naas lam yaskurillah. Ku santu nit doo sant Yàlla. Sant sa njiit du politique. Wax dëgg du rey kenn, daf lay jëmee ca kanam. Te GGC fi ñu teg seen tànk ak président Barrow, Yàlla bu mu dagg. Su continuer ñàkk dana jóg ci Gambia, ndóol dana fi jóg. Suñ demee biti réew, Amérique wala yeneen country yi am doole, baykat yi ñoo ëpp doole, ñooy patron yi. Lana waral loolu? Dañ leen jox doole, jox leen loxo ba ñu mën a dem ca kanam, ba nekk patron yi réew ma. Lii di dox nag, su continuer, ñun ñëpp ñu jàppante, nekk benn, support agenda ki fi Yàlla teg te muy His Excellency Président Barrow, ànd ak moom te Yàlla rek tax, liggéey réew mi tax, ñun ñëpp dinañ développe. Politique nag bu jotee, kenn ku nekk am na agenda, dem political party ba ko soob. Waaye su politique passé, ñun ñëpp nañ ànd together, join one hand, bokk yéene, bokk pas-pas, bokk gis-gis pour Gambie dem ci kanam. Gis ngeen Gambie mu dem ci kanam, suma njëriñ la, njëriñal réew mi yëpp la. Waaye pour mu arrière, loolu rek suma loru la, loru waa réew mi yëpp la. Boobu amul tur, amul sant. Marché bi la fay jar, xàmmewut Alaaji Cissé, xàmmewut MD Mohamed Ndiaye, xàmmewut président Barrow. Ñaata la rek, ñaata la, nangam la nga jënd fay. Kon réew mi, Farmers Union ci turu président Barrow, président Alieu Bah tàllal na loxoom ci turu Farmers Union. Amul seko président, amul baykatam maalo, amul sàmmkat, amul nappkat, amul poultry. Képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi rek, fas yéene pour réew mi dem ci kanam, tàllal nañ la loxo ci Farmers Union, nga ñëw ñu join one hand, dimbale président Barrow agenda bi mu succeed. Ndax loolu li muy jëriñ président Barrow, keroog bi Yàlla dogalee ñu ànd teew ca kanamam ci union bi ak Pa Nderry mii teewee na ko keroog, moo njëkk a participer na, moom bokk na ci union bi. Lan moo tax mu bokk ci? Gëstu na ko, seetlu ko, seetantal ko, ba mu gis ci lu ko doy, mu d'accord joxe participation am, moom président Barrow. Réew nag bu demee ba président bi nag bokk naa ci mbootaay sàngam, kon képp kuy doomi réew mu bëgg réew mi dem ci kanam, ñëwal bokk ci mbootaay googu pour réew mi dem ci kanam. Waaye Mohamed Ndiaye, jërëjëf, duñ ci jóg. Ministre of Agriculture, jërëjëf, duñ ci jóg. Waaye coow li, coow li, président Barrow. Gambia, wax ji jarut guddal. Ni maalo, ni dugub yombee ci réew mi ren, ak mboq ak gerte, suñ ko bayee maalo, bayee ko vegetable, dootu jóge ko Sénégal, dootu jóge ko biti réew, ci réew mi fii lay des. Te soble bi gaa yi bay ci réew mi fii, ñi bay faro naka garden yi, bi mu commencé ñor ak léegi, soble bi daanu na. Bi dugub ñoree bëri, dugub daanu na, maalo tamit nañ ko bayee nii. Kon maa ngi sàkku ci government président Barrow, nañ gën a dugal seen loxo ci lépp luy dooleel agriculture sector bi, ci lépp luy dooleel baykat yi, ñu dooleel leen, finance leen ci ay matériel ak xaalis, ñun ñëpp ñu dellu ci waaru bay pour réew mi développe, ñu génn ci xiif ak ñàkk. Parce que li ñuy dundee ci réew mi dafa am fu mu jógee, te Yàlla baaxee na Gambie suuf bu baax ak ndox mu neex, te jox nañu njiit loo xam ne day déglu ñem jiite. Kon soo amee njiit lu lay déglu, da nga ko wax say soxla, say tawat ci ay programme yu leer, mu góorgóorlu ci ba loolu succeed, ba baykat yépp gis ci seen bopp. Bu amul na xaaji, amul seen, ñépp rek nañ join one hand, nekk ci Farmers Union bi, Support agenda président bi mooy agenda réew mi, ndax Yàlla ko tànn teg ko fi, kon mooy agenda réew mi. Yàlla na ko Yàlla may ndam te may Gambie yëpp ndam. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen ndokkeel yéen ñëpp ci koor gi. Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Yàlla na la Yàlla samp te sàmm la. Sa taxawaay rëy na, rafet na. Wax dëgg fa Yàlla, ndaje bi ni ma ko waxee rek daaw fi am. Comme que xam na kon nag, alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla na gën a dem ci kanam. Ndax kii liggéey, Olof mu ne baatab jërëjëf du yokku du waar, waaye dana dooleel ki ne ci waar wi di liggéey mu gën a góorgóorlu. Ñun suñu liggéey di baykat, muy kilifa nekk MD, am kilifa di président Barrow, am kilifa di ministre, su defee lu rafet, nañ ñëw na ko rafet na yàgg sa team bi. Suñ gisee benn mistake, ñu ne ko, ah, waaye lii nag bëggoon nañ ngeen changé lii ak lii ndax mu gën a mën a dem ci kanam. Nii la mbooloo di àndee dem ci kanam. Jërëjëf rek mu sax manta nekk, waaye xaste it mu sax manta ne. Waaw, dangay wax jërëjëf ci li rafet. Li nga gis ne du noonu, nga ne ko lii ak lii foltu lañ ci gis, nañ ko ceeñ, lii mooy suma xalaat ci lii, nañ ko def, bu ñu ko defee dana am successful. Kon yàlla nañ Yàlla may successful ci réew mi, ñun ñëpp yàlla nañ yokk ci zahir ak ci baatin ba yëg ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki wax ak yéen mooy vice président bu National Farmers Union, gën a siiwee ci Gambia Farmers Union, Alhaji Cissé, dëkk Ndiamène East, Pathé Cham. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Alhaji Cissé. Dégg nañ Alhaji Cissé wax na seen association bi mooy members yi yëpp, Gambia yëpp a si bokka, mooy farmers yi. Ku nga xam ne nga yëngatu si affaire mbir farming rek, bokk nga si agriculture. Te wax nañ tam ren ñun yëpp gis nañ ne defi ni dugub bi nu mu gën a baaxee, te price yi yëpp wàcc nañ. Te loolu suñ ko defee, suñ góorgóorlu rek, lu nekk dafa wàññi. Te GGC suñ taxawaay tam mooy loolu, pour gis ne farmers yi ñu am lu ñu war a am, mu njëriñ leen tam. Loolu suñ taxawaay la. Te wax na tam ñoom seen tànka tey mooy pour ñëw, pour jërëjëfal, pour wax ne thank you to GGC si liggéey lu baax bu ñoo def. Parce que nit su def lu baax nga wax ko, su def lu nga xam ne àndut ak yoon nga advice ko pour mu def lu nga xam ne noonu la ko defee. Kon loolu lu baax la, ñu def ko dëkkandoo. Thank you very much, Alhaji Cissé. Comme ni ma ko waxee tam, SECO yi seen président yi am na ñu fi teew, te am nañ Amath Sarr nga xam ne kilifa la si association boobu, te GGC ñu ngi Farmers Union tam dañ jërëjëf ñun tam. Kon buñ doon ñëwee pour ñëw si meeting bi tam, ñun tam bokk na invite nañ leen foofu. So Amath Sarr mu ngi fi, moom tam mu wax.
Kaay toog nii rek, kaay toog nii rek ma.
Auzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu di foos suma nuyu, maa ngi nuyu suma président Adama Barrow ak nguuram ak mboolem cabinet am, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu fii ci kër gi Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moom la Yàlla dénk tey fii ci diggante ñun ak baykat yi ak jëndkati gerte yépp, mu nekkal ñu tey suñu kilifa. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm ak njabootam. Di nuyu assistant am, suma mag ju baax Lamine Sagna, ñu ngi lay nuyu lu bari, di la siyaare. Ñu ngi nuyu it suma koto bari mu nekkal leen ci finance, ñu ngi nuyu suma xarit Fofana ak mboolem ñuy nekk ci seen ron di liggéey, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am sant Yàlla ci oyof gi ngeen oyof ak wàcce seen bopp ba xam ne yéen ak jaam yi liggéey ngeen jox, déglu leen seen nopp pour ñu waxal leen seeni xalaat. Maa ngi nuyu suma koto mi nga xam ne tey moo jiite tey baykat yi, Mister Ba, suma mag, maa ngi ko nuyu bu baax. Di nuyu it suma goro Alaaji Cissé, ñu ngi koy nuyu ak seen secrétaire Modou Ndiaye ak mbooleem ñu fi nekk, PRO bi fi wax yépp, ak membres yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne xàmmee ne ci ñu bëri jóge ko tey bokk gox bi, ñuy bokk di yëngatu ci li nga xam ne tey mooy wàllu mbay mi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu media bi, di jël nuyu bi di ko jox suñu xarit Pa Nderi Touré. Ñu ngi la nuyu bu baax ci sa liggéey bu rafet ci Gambia. Gambia ngay liggéeyal, ñu ngi lay wax jërëjëf. Ak képp koo xam ne ñëw nga fi rek, muy ci ñoo def wàllu seko yi wala ñu nekk ci wàllu mbay mi, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mouhamed Ndiaye, waxtaan bi ñoom def nañ délégation pour ñëw sant la, gërëm la, wareef la. Waaye dama ne Gambie yëpp ñoo la wax jërëjëf. Man dinaa waxee ci kaw Action bi ma gis ren ci wàllu njëndam gerte mi, mu ngi soor a am ci Gambia. Muy last election, last ci wàll last ci bi nga xam ne mooy mbiri jënd gerte yi, ñoom lay waxee ci seen kàddu foofu. Man yàgguma ci jënd gerte, waaye nu mu boni boni yàgg naa di bay, di déglu. Doos 100% mu jël ko, nangu ko receive, mu ngi soor a am Gambia. Kon Mouhamed Ndiaye, gàcce ngalaama. Ku lu suy jox li ñu jërëjëf yi nag, doo mën a wax Yàlla jërëjëf. Waaye lim def dafa yéeme. Bugg lan la? Bugg réewam. Bugg lan la? Bugg doomu aadama yëpp nekk ci jàmm te gis seen bopp ci liñ nekk. Kon ñu ngi lay wax gàcce ngalaama. Ñëpp duñ ko mën a gis, waaye ñi ko gis te xam dëgg danañ nangu ne record bi nga am def ci njëndam gerte mi ren mosu fee am. Beneen bi, gerte bëri na coow, bëri coow goo xam ne yëpp receive nga ko, ànd ak sa patient ak sa members yi nga xam ne yaa ngi liggéey ak ñoom. Heure bu ma la waxee téléphone, danga ma dalal te danga ma wax loo xam ne danga ko def, te loolu ngay def. Ba mbir mi Yàlla def na tey, waxuma ne problème bi jeex na takk, waaye li ci ëpp doole solve na yëpp. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ngeen Yàlla defal la ko. Liggéey na da nga koy jox ku ko fosoo ak ku paree def ak xam li muy def. Kon sa nijaay fiirut ci li mu indi fii. Te it ñi nga xam ne ñu ngi receive sa mbir ak ñun, xam nañ ne am nga intérêt pour Gambia te soxloo ci dara lu may Gambia dem ci kanam. Tey bu mbootaay Gambien ci jëlee takk seen bopp, bugg a def ne dañ bugg a jàppale mbaykat bi, bugg a bu doole seen bopp, gis ne ñoom doomi réew mi ne am nañ ci seen. Kon képp kuy doomi réew war nga leen a jàppale. Ñu xam ne li fi am lu suma gor wax ci lu am important, njiit Yàlla moo koy dogal. Njiit Yàlla koy tànn, tànn na ko ca ba xam te kenn xamul ci dara. Indil ñu ko muy Adama Barrow, mu njiit lu layet, ku bëgg jàmm, kuy déglu doomu aadama, ku am yërmande si ñëpp. Mu def ren ci Gambia, nangu nañ ne price ci Gambia ci réew Afrique yi nag gerte lim ñëw ci price kenn indi ko fi. 38,000 tonnes mosut a am, te amut ci réew yi ñu wër. Waaye def ko, defee ko ndam. Donte gaañ na GGC, donte gaañ na government, ñun xamuñ ko, ñoom intérêt baykat bi lañ gis, ba gis ne lii nañ ko tegal ko baykat bi, baykat bi mën a am. Moo tax ren tool yi danañ xat, ñëpp danañ wàcc bay. Loolu Adama Barrow moo ko def. Kon yéen media bii di jaay ajandaam, maa leen di wax gàcce ngalaama. Ngeen ñu jóg pour feeñal li GGC def ci mbay mi, feeñal li government taxawee ci mbay mi. Yéen it dañ lay wax gàcce ngalaama, ndax nit ki, doomu aadama, li muy liggéey war nañ koo xamal ñi nga xam ne xamuñ ñu xam ko. Te lii dafay feeñal benn ci loolu. Ministre bi, Mohamed Ndiaye, ñoom ñaar président moo leen xoolu teg leen ci wàllu mbay mi. Kenn ku ne di wane ne maa gën a bëgg Adama Barrow, maa gën a bëgg réew mi. Kon al foog affaire yi dem, ndax lu nekk ci Mohamed Ndiaye moo nekk ci docteur Sabally. Agenda président la ñuy dundee, moom la ñuy nokkee, te lépp lu ko neex neex na leen. Guddi ak bëccëg moom la ñuy daw, xam naa ci lu mu wér. Kon yéen su ngeen ñëwee tàllal seen loxo bugg ne dañ bëgg a dundal mbay mi, loolu seen agenda ngeen leen fekk, te yaakaar naa turu président bu rafet mooy seen turu rafet. Kon ñu ànd ak ñoom ci gannaaw, nañ nangu dogalab Yàlla te ànd bokk liggéey réew mi te bañ a xool politique suñu biir daf ñoo yàqal. Te ñu bàyyi xel it media yi wax téléphone bi audio dafa garaaw, day yàq lu bëri, te ñu ngi koy def ci audio yi. Nañ wàññi audio yi. Wax comme li wax, ku lu juum amut, waaye nañ ko oo ci su wax ak moom. Dal ni niir naw naw la di nga ko daw na niir, yàqante du ñu jëriñ, daf ñuy ñooy lor rek, amul benn njëriñ. Ku fi baax Yàlla la baaxal, ku ànd ak ndimbal Yàlla raw say maas. Yàlla nañu ànd ak ndimbal Yàlla. Njubal kenn ku ne ñu ngi koy ñaan guddi ak bëccëg pour ñaan njub, Yàlla ñu ko sant. 17 rakka ngay julli bët bu set, yaa ngi wax ihdina siraatal mustaqim, Yàlla na ma Yàlla may njub. Kon xam nga ne jubuloo, ku jub Yàlla ko moom. Ay buur na Yàlla moo koy sàkk andi ko. Suñ buur bi ne dañ ko tiitaroo, ndax am na intérêt Gambie te am na yëg-yëgi Gambia, nañ ko dimbale pour mu dem, suñ ko dimbale dina jàll. Mohamed, sa boîte bi, macha Allah rabbi, am nañ discipline, xam nañ doomu aadama nu ñu jëflanteeg moom. Donte boo naawee boo dëkkee dañ la dalal, loolu mooy nit. Nit dafa war am patience. Te man dëgg-dëgg recognize naa leen bu baax ci patience, ndax doomu aadama place bu ne daf laa beewloo, waaye yéen place beewloowul leen. Kon ñu leen wax jërë ngeen jëf. Suma goro, seen délégation bi, seen programme bi rafetlu nañ ko, te ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na sax te dëgër. Ngeen koy yaatal rek ci réew mi, ñëpp bokk jàpp. Mbooloo mooy doole, te bu doole amee rek jàmm am. Nguur lu mu bëri bëri coow, doole rek la ragal, mbooloo la ragal. Kon mbooloo mi takkatoo la nekk benn, ñu gis agenda Gambia, bañ a gis agenda Amar Sarr, Wala Mister Bah daf ñoo tardeel. Nañ gis ne Gambia bu demee ñun ñëpp ñu dem, waaye bu féelee ñu féel, ndax Adama Barrow dafay dem te ñun ñoo fay des. Ñu ngi nuyu, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Amar Sarr. Amar Sarr nuyu na président bi, His Excellency Adama Barrow, nuyu na ministre bi ak suñ managing director ak management yëpp ñu nekk fii. Te moom tam rafetlu na li mu def nii mooy Farmers Union pour bàyyi seen soxla yëpp jóg ñëw fii pour wax ne GGC, thank you very much. Mu ne loolu lu baax la, te loolu la war a demee tam, parce que su fekkee ne mbooloo yëpp ñu bokk liggéey, loolu mu mun a yóbbu réew, waaye benn nit du mun a yóbbu réew mi. Kon foog ñu bokk ñun yëpp ñu mun a liggéey ci kanam. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi damaa ñëw oo chairman bi, Gambia Farmers Union, mu nga xam ne moo jiitu yoon bi, mooy seen président bi, Gambia yëpp, Farmers Union, farmers yëpp yi nekk fii ñu ngi la represent. Kon maa ngi oo Aliou Ba pour mu ñëw
Go ahead.
Xaar, xaar, bala ngaa wax ñu wax jigéen ñi kenn mu wax. Wala Ami Dramé. Ami Dramé moo ko wax. Ami Dramé, kaay.
Baal leen ñu rek, ñoo comme ak associé bu nga xam ne dëkk bi yëpp la, jigéen ñi ak góor yi la, ñu mun a, gaa ñu ne dañ bëgg a seen benn jigéen mu mun a wax.
Ami Dramé.
Loolu tam lu am solo la. Waaye nga ñëw wax si turu jigéen ñi, jigéen ñi ñoo ñu ngi si affaire bi. Bés bu nekk ñu ngi am seen doole si mbir yi. Kon yéen war naa nekk si gannaaw de. Waaw. Ok. Toogal.
Jàllal, demal, jël.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp koo xam ne teew na fii rek. Maa ngi lay nuyu te jiital nag ci nuyoo bi di borom réew mi, président Adama Barrow. Kuy bay ku ne ngay dalee fa mbayeef ga dalee, fa nga war a dalee jëm fa nga jëm si. Leneen li siy topp mooy ñu ngi nuyu borom place bi di Mister Ndiaye, di nuyu président yi Gambia Farmers Union, di Alieu Badou Bah, vice président PRO Amara Tunkara. Di nuyu suma mbokki jigéen ñi nag, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si ne sa tur ak si sa sant. Waaw, di kontaan bu baax nag si comme ça programme bi ni mu ñëwee nii. Ñuy wax ne ñun xamuñ lu dul mbay, te xamuñ lu dul Gambia tamit, te réew buy dem mbay ma la. Kon suñ gisee njiit loo xam ne ni ànd naa ak ñun si mbiri mbay mi, di ñu ci dimbale, danañ kontaan trop. Te li nga xam ne nii mooy demal, doo nit ki balaa nga ko wax li nga sikk si moom, danga koy won li nga gërëm si moom. Su ko defee dana la déglu, nga mën koo wax yow li nga jàmbat. Su ko defee saafara man saa nekk. Waaye su fekkee jamono bu nekk rek yow li ngay gis mooy sikk, soo ko ko wanee dootu la déglu, daf lay gis ne yow ennemi nga. Te loolu noonu dañ ko war a bàyyi xel bu baax ci société bu mu mënti nekk. Parce que doomu aadama, doomu aadama rek la. Ki jiitu moom jiitu na, ñi ci gannaawam nag ñoom ñoo mën a xam ne comme lii mooy problème bi, lii moo baax. Ngir Yàlla, su loolu noonu amee, nañ gërëm ba pare soog di wane suñ sikk wala suñ jàmbat, ndax parce que sikk nekku fa. Ñu ngi kontaan bu baax. Ñun ñu ngi yëngu ci mbay gerte yi, di yëngu ci mbay dugub, di yëngu ci mbay naako yi. Parce que fii jigéen boo fi gis ci Gambia, su may bone noor ak nawet yëpp ñu ngi bay. Kon nag su fekkee ne gis nañ comme ça mbootaay bii nii, dañ ci am kontaante bu baax. Man dama am kontaante pour bokk Gambia Farmers Union, ndax keroog bi ñu ma ko waxee ba tey ba ma dugg si nii, xawma si lenn lu may réccu, xanaa gën cee gis bunt. Léegi lu demee ni comme ça li ñuy bay si naako yi, ci gannaaw ba tey jii gis nañ ne soble mu ngi seer, te léegi fi mu ne wàññeeku na bu baax. Li ñu wax ci affaire engrais bi, ñun ñëpp ñoo ko gis. Daaw saako dugub daanaka dem na ba 4000, ndax 3000 ak lu teg. Ren su fekkee ne ñu ngi naan 1800, nga xam ne wàññeeku dëgg mu nga fa. Te loolu noonu yëpp jàmm rek moo fa nekk. Joboot xiif du mbokkam, joboot jàmm mooy mbokkam. Kon nag ku lay dimbale si mbiram lu wàññi sa xiif, Lu la dimbale, loolu noonu sant Yàlla bu baax a baax la, ñu ngi si kontaan bu baax. Leneen liñ siy teg mooy ne comme ça affaire yi garden yi. Garden yi liñ ciy jooytu mooy bu fekkee fii bunt bi la baax na, su duwut bunt bi, fi nekk bunt bi ñu wan ñu ko, mooy affaire yi mbiri process li ñuy bay si garden yi. Ndax boo demee ba nga xam ne ni ñor, li nga bay ñor na, yu si bëree bëri dafay yàqu. Parce que li koy def mooy ne ñorandoor na, te am na yoo xam ne mënoo koo denc. Fi ne nag su fekkee ne am nga moyen pour di ko process, mën naa gën a seer beneen yoon, ba pare yow tam nga jëriñoo ko lépp. Dem na de. Waaw, lépp loo xam ne ni soxla nañ ko si mbayteef googu noonu, da nga gis ne mën nañ koo xam. Ndax li nga xam ne yaa ngi koy bay fii, xam nga ne guut. Li nga bay fii ba pare nga processé ko fii, yow xam nga li nga fa def ne benn chemical nekkul foofu noonu. Boobu yaakaar naa moo gën a wóor li nga xam ne paqueté nañ ko, ñëw na la am lekk ko. Te fi mu ne nii yeneen loolu noonu suñu amee ku ñu si dimbale, gëm nañ ne mën nañoo bayee fii, processé fii, di ko lekkee fii, xam suñ wér-gu-yaram fii. Ku jëggaane loo lekk nag, da nga jëggaane lu la faj. Loolu noonu ñun ñëpp bokk nañ ko xam, nañ bokk ñu góorgóorlu. Gëm nañ ñun jigéen ñi Gambie, gëm nañ ne ku ñu jàppale danañ dem fa nga xam ne bëgg nañ ñu dem fa. Góor mënta dem astama jigéen, jigéen itam mënta dem gannaaw góor. La fa nekk kon mooy kenn ku si nekk nañ joxante cër bu baax a baax. Ku si nekk ñu teg la sa place. Jigéen a warta am pàkk goyam ni ne man góor yi mënaluñ ma dara, parce que l'islam moo njëkk a jiital góor soog cee teg jigéen, parce que buñ xoolee fi ñu bindee rek ñu war a xam ne ñun ñu war a xomatu lañ. Waaye tamit ñu war a xam ne ñun waruñoo not nag yenn façon not yi. Góor yi itam loolu ñu ngi leen ci advice bu baax, bu leen ñu dëggaat, may leen ñu yoon comme ni ngeen def nii. Waajuma wax bi de, waajuma wax bi, waaye dama kontaan pour ma ñëw toog fii nii ma wax, parce que wan ngeen nañu yoon wi ñu jóg, xam nañ si wàll. Loolu noonu dana tax société di dem. Waaye société bu buggee demee benn côté rek, beneen côté bi dañuy gis seen bopp, su ko defee ñu dem toogee neneen. Mister Ndiaye, ñu ngi leen di wax ne ñun kontaan nañ, jërëjëf. Waaye suñ njiiti Gambia Farmers Union bii duñ leen fàtte, ak suñ kii bi Pa Ndari Touré. Pa Ndari Touré, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Time bi may jot sa numéro booba bokkaguma Gambia Farmers Union, parce que li nga laa wax si rajo bi may dégg, ma xam ne doomi réew mu baax lii la war a def. Doomi réew mu baax dafay wut kàddu gu rafet loo xam ne lu yóbbu réew kanam la, mu fas yéene di ko wax. Waaye doomi réew mu baax du goncet nguuram. Te Yàlla loolu la Yàlla dogalagum ne moo fa nekk. Nañuy gëm dogal bi si lépp loo xam ne nii ne ñu ngi cay dugg. Nañuy gëm dogal bi suñ Borom bi. Su ko defee yu bëree bëree bëri duñ cee xam ak daanu. Te ñu ngi gërëm nag képp koo xam ne mu ngi fi. Wax nag neexut, yombut. Dama koy faral di wax, dañuy taraay nii rek ñu jéem, waaye wax lu neex ñëpp yombut. Loolu ba tax na kàddu gu ñuy yëkkati bu ne dañ ciy sóoraale loolu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Képp koo xam ne teew na fii rek, gërëm nañ la, sant la bu baax a baax. Maanaam seen mbokk la, Ami Dramé, Madina Serigne Mass.
Jërëjëf, jërëjëf Ami, wax bi rafet na. Ami nuyu na, te bu nuyoo wax na ne waxam bi rafet na torop, te wax na ne jigéen ñi tam lu gën a important si société bi. Te soo gisee bu mu ñëwee, disappoint ñu de. Bu ñu ñëwoon jigéen ñi tam ñu war a ñëw. Waxam bi rafet na, kon jigéen ñi seen taxawaay si dëkk am na solo de. Waaw, kon sa waxtaan bi neex, sa wax bi neex na, te kontaan nañ trop. Te dinañ la wax ne tam dimbale jigéen ñi moom si la bokka, si liggéey bi la bokka. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag, ñu oo président bi, Aliou Ba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Yéen mbokki jullit yi, man président Aliou Ba bu Gambia Farmers Union, maa ngi lay nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fépp fu nit yooyu ko si gox yu fasantikoo yi si biir réew mi rek, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la tatagal. Di nuyu suñu président Alhaji Adama Barrow, di nuyu suñu ministre Demba Sabally, di nuyu Mohamed Ndiaye MD ak manager ak teamam bi yëpp. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di leen wax ne lii bañ ko buggee yàggul sax. Mbootaay gi buñ ko fomee mu ngay dem si 1 year, buñ jotee suñ këyit bi ak léegi.
Waaye lii buñ ko programmé pour ñëw fii nii GGC waxtaan ak ñoom, ay fan yu néew la rek, Yàlla dimbale ñu lii ñu am ko, am mbooloo mu em nii, ñu takkatoo ñëw pour lu yóbbu Gambie ci kanam. Ñun Gambia Farmers Union nag, benn agenda rek lañ am, mooy naka la ñoo def ba nga xam ne lépp lu ñuy dundee dañ koy bay ci biir réew mi, ñun waa réew mi ñu di ko jëfandikoo. Lii rek mooy suñu agenda. Ñu ngi oo itam képp koo xam ne nii sa agenda mooy lu fexe Gambia dem si kanam. Lu xiif ak ñàkk moom lañ bugg a xeex si réew mi, te loolu lañ bugg, si loolu lañ nekk, te am nañ yaakaar ne lañ si am ndam. Parce que suñu président Adama Barrow, waxtaan nañoo ak moom du benn yoon, du ñaari yoon. Te lu ñuy digal mooy nañ fexe góorgóorlu puus, te nañ xam ne tamit nag ma ku jiitu dana am wax yu baree bare yu topp sa gannaaw, waaye yooyu ku fekkee yaa ngi doxe dem, ñu jël xeer sànni la, nga taxaw jël xeer woo sànni ko sa gannaaw, doo dem. Suñ la sànnee xeer, xeer woo bu ko xool, bu ko gëstoo, demal rek, fa nga jëm da nga ko àgg. Lii suñu président moo ñu digal loolu. Gannaaw loolu, Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, yaa ak sa team bi, di leen gërëm bu baax a baax, parce que lii bettuñu woon ci yow. Depuis keroog bu ñu xamantee Mohamed Ndiaye ba tey jii nii, Mohamed Ndiaye mu ngi taxaw si lépp loo xam ne nii mu ngi yóbbu mbayam Gambie ci kanam. Engrais bi baax na, dana teel a ñëw, te baykat yi dañ si jot nañ ko soxlaa. Léegi nag mu des si doomi Gambie yu nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax a baax mbiri engrais bu ñu xam ne mu ngi si réew mi. Government bi dafa jël alal ju bari mu def ko si engrais bi pour doomi réew mi ak maalo mi. Léegi engrais boobu noonu Gambie bi def subsidize pour réew mi gis seen bopp, mën a bay luñ dundee pour xiif ak ñàkk génn ci réew mi. Nañ leen fexe góorgóorlu dimbale loolu si agenda bi. Barrow, président Barrow, nañ ko dimbale si agenda boobu noonu. Lu nga xam ne mooy agenda bi mooy ñu fexe xiif ak ñàkk jeex ci réew mi. Lépp loo xam ne dañ koy dundee, nañ fexe di ko bay ci réew mi. Lii moo ñu mën a dimbale. Kuy lekk loo xamut, da nga feebar feebar boo xamut. Te Gambie su fekkee lépp lu ñuy lekk ñoo ko bay, su boobaa dañ lekk luñ xam. Suñ saxee si lekk lu ñuy bay, pharmacie yi dañ wàññeeku. Nañ leen fexe ñu góorgóorlu futteeku dem bayi. Suñ bayee ba am, nañ xam fuñ koy dugal. Fuñ koy dugal mooy lépp loo xam ne nii GGC ñu ngi ko soxla si wàllu mbayteef bi, te soxla ko ngir réew mi, nañ leen ko jaay, ñoom ñu process ko, jaayaat ko réew mi, réew mi gis ci seen bopp. Gannaaw loolu, ngeen ba xel ne union bii du lu ndaw, te en bi oyof na lool, waaye en bu diis la. Lu tax ma ne en bu diis la mooy Gambie yëpp lañ pare pour ñu takkatoo si benn buum pour jëm ci benn boor. Loolu nag du yomb. Ñun, Yàlla def na ñun executive bi, jamono bu nekk ñu ngi jóg di yàq suñ paas, di yàq suñ crédit ngir Gambie yëpp am jàmm. Daaw jógee ko nañ fii dem ba Futoto. Te lu ko waral mooy URR, gaa yi nga xam ne ñoo nekk foofu, suñ team yi nekk foofu noonu, Amara Tunkara ñoo fa am meeting, ñu oo ñu, ñu jógee ko paas, yàq suñu alal, dem ba àgg foofu noonu pour fànq coono baykat yi. Duñ si mos a tayal nag, lépp loo xam ne baykat yi ñoo ko soxla, su dee guddi, su dee bëccëg, ñun dañ jóg pour mbay mi dem ci kanam. Parce que luy suñu soxla rek mooy xiif jeex ci réew mi. Te incha Allahu rabbi, suñu tànk fu ñu ko teg, su fekkee tegguñ ko, xiif dana jeex ci réew mi. Te loolu la ñu ñaan Yàlla. Maa ngi nuyu nag suma benn naataango boo xam ne nii, dama ko gisee, dama kontaan trop. Parce que baykat la, te kilifa la, te nangu na ku mu àndat dem liggéey, muy Alaaji Moo Touré Makka Farafeñe. Ak suñu baay, Baay Maam Sakho, moom tam su kilifa la te yàgg na si mbay mi. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di leen bëggee, di leen wax ne ñu ngi leen di baloo àq si weeru koor, di leen ñaan yal na Yàlla boole baal ñu ñëpp. Teewee nañ ren, yal nañ teewee déwén, te déwén gën a ñu ren bi jaay Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu yëpp di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf, jërëjëf waay. Wax bi rafet na. Dégg nañ président bi lu mu wax, nuyoo na, te moom tam rafet na liggéey GGC bi, te wax na ne dañ war a mbooloo ñu liggéey, parce que liggéey rek moo mën a yóbbu dëkk. Farming, agriculture moo war a yore dëkk. Jigéen yi, góor yi yëpp, ñun yëpp ñu taxaw, ñu liggéey pour ëllëg ñu am si njëriñ. Te GGC seen taxawaay si loolu la nekk. Comme lu ñu wax rek mooy mu ne pour dàqa ñàkk ak xiif, loolu ngay wax mooy seen bi. Te ñun tam loolu mooy suñu liggéey bi yëpp. Soo gisee GGC suñ jumtuwaay suñ jumtuwaay yëpp mooy pour loolu, ñu gis ne ñu daxa loolu. Te ba pare nit yi mën a am lu ñu war a am, fekk du seer. Loolu yëpp si liggéey bi la nekk. Kon jërëjëf. Wax bi neex na, wax bi baax na, yéen yëpp wax ngeen lu am solo fii. Waaye kilifa yi ñu ngi fi tam, te déggul nañ leen. Mel ni lu ngeen doon wax affaire yi Lifin lu nga xam ne soble ku nga xam ne soo ko lifinee daf dee yàqu ak yooyu, loolu yëpp xëy na da ngeen si mën a dégg dara. Waaye nag du ma def dara rek mooy ma oo suñ deputy managing director bi, Mr Sanyang, pour moom mu def kaddu. Then, waaw. Su paree, kilifa bi mun a wax mooy MD bi, meeting bi foofu la, waaw.
Non, non, xaaral, toogal, bàyyi fi nga def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Foog naa ma làkka si soose. Mun naa làkka si olof, waaye Joola bu déggut olof la.
Dégg nga de.
N be Ala tentu la, aniŋ Muhammad Sila, aniŋ ka kontondiroo foloo Managing Director la, Mohamed Njie, aniŋ management miŋ be jaŋ.
Maybe you want to translate. You want Fofana to translate? You want to do it in Wolof?
Yeah, or you want to do
Translate.
Okay, most of the majority are in Wolof.
Most of them are Wolof. Okay.
Translate.
Translate.
Okay, go ahead, go ahead.
No worry, xaaral ma try si olof.
No, no, go ahead, go ahead.
Okay.
Okay.
For news item, you have to read English.
In English. Okay, no problem. Thank you very much. Let me first acknowledge and express my sincere gratitude and greetings to the Managing Director and management of the National Food Security Processing and Marketing Corporation, and of course, the President of the Farmers Union and his team, the press, and of course, members of the Farmers Union that are present, and of course, our CPMS president that are also with us. The purpose of this meeting, as highlighted by the Farmers Union, is a courtesy call to the management of this corporation. And we are very happy that you have recognized the functions and responsibility that we are assigned to do for this country. And one of them, which is core, is the trading of agricultural produce, and that is our main export, and that is groundnut. Now, following the completion of the 2023-2024 groundnut trading season, although we have a lot of challenges during the period, but of course, with the vision and support from government and all our stakeholders, we as a management under Mohamed Njie and team, we are able to, of course, overcome all those challenges. And this is why the Farmers Union have recognized our role, and you thought it fit that you should come with your membership and say thank you to this management. And this is the purpose of this meeting. Now, during your deliberations, you highlighted some of the issues that you want us to take note. The issue of fertilizer, of course, was mentioned. And I can assure you that the management will continue to ensure that fertilizer is available to all farmers throughout the country. Number two, you've also talked about rice. Remember, as an institution, our core mandate is to trade in groundnut processing, buying and processing. But of course, we have gone to another level To ensure that basic commodities like rice, sugar, and flour is also put in our agenda. And last year, this year, 2023-2024, we have imported at least 10,000 tons of rice, over that, and it was supplied to the whole country at a very good and reasonable price. As we speak, maybe MD will, no, elaborate on that. We are in the verge of also importing another consignment. But we are now processing our groundnuts. That's why you may think that we are not into rice, but we are into it. Now, on the another topic that was raised, and that is the sales of groundnut cake. I can assure you that this management is cognizant of the fact that we have Gambian farmers that need the groundnut cake. And as we speak, the sales of groundnut cakes is ongoing, and most of the Gambians are given the privilege to access it. Finally, I don't want to make a long speech, and I will allow the managing director to come in and make at least the longest speech. I will conclude by thanking all of you, the Farmers Union, the press, the members of the Farmers Union, our CPMSs, and all other protocols that are here with us to witness this occasion. Thank you very much.
Thank you very much. Jërëjëf, Managing Director. Ñun yëpp dégg nañ lu mu wax, nuyoo na Managing Director bi, nuyu na association bi, mooy Gambia Farmers Association. Te mu ne seen taxawaay baax na pour jóg ñëw thank corporation bi pour wone liggéey bu baax bu ñoo def. Wax na ne tam affaire yi maalo bi nga xam ne laaj nañ ko, loolu tam dara bi nga xam ne ñu ngi si continuer. Waaye wax ne tam ne suñu liggéey fu mu gën a taxaw, fu mu gën a lifin daal, sas daal mooy affaire gerte. Waaye ba tey affaire maalo yi fàttewuñ ko, parce que gis nañ ne maalo ak diw ak yeneen itam baax na si réew mi, te loolu tam ñu ngi si taxaw bu baax. Te wax na affaire raaxa bi tam ku laaj, wone na ne boobu tam mu ngi fi, Gambia ni ñoo ko dee jënda. Waaw, jënda moom si ñun fii Gambia ñoo koy jënda, te joxe nañ priorité boobu. Wax na ne tam managing director bi mu ngi fi, moom dana gën a wax pour mu gën a leeral lu bari bu nga xam ne wax ngeen ko fii. Waaye pour gàttal wax bi rek mooy kontaan na si taxawaay association bi pour jóg bàyyi yëpp lu ñoo def ñëw fii pour wax population bi thank you, parce que ñun ñoo dee liggéey te loolu lu baax la si moom. Kon léegi dama oo managing director bi, Mr Mohamed Ndiaye, pour mu def last speech bi, pour mu wax. Foofu la ñoo jeexal bis.
This one. In local language, in Wolof?
English, news for the news.
Say the news.
For the news item.
Maybe you can speak.
Okay, okay. Okay. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. I want to welcome you all here. I want to thank the Farmers Union, starting from the president of the Gambia Farmers Union, Mr. Bah. I want to thank the Secretary General of the Gambia Farmers Union, the Vice President of the Gambia Farmers Union, the PRO of the Farmers Union, and other members of the Gambia Farmers Union here present. I also want to thank the SECO President Representative Ahmad Sarr for your presence, the media house all present here. My thanks also is extended to my staff, from the Deputy Managing Director, Lamin Sanyang, Mr. Barry, the finance director, who is here present, and the rest of my staff. They are all here with us to join us in this auspicious day, a remarkable day in the history of GGC, I mean, in the history of agriculture, for that matter. I think we feel honored and privileged to receive the members of the Gambia Farmers Union all the way from Basse to Banjul, Kartong to Koina, to come to GGC to express their appreciation to His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, President Adama Barrow, Honorable Minister Demba Sabally, and the management of GGC for the success of the trade season that has just concluded. I want to thank you for the foresight that you have taken to come up with this initiative to thank us. When they told me that they were coming, and in fact, they identified GGC as a venue, my first reaction was, "This is their home, this is their place, GGC is your environment." And the remarks that I've heard from all the members expressing their appreciation will only motivate us to do better in the coming years. The farmers represented by the union, the Farmers Union, is an important organization. If farmers are the ones coming to express their appreciation, I think this is an independent source, different from our trading partners, that is the CPFC, the cooperatives. So this is really what we yearn for, this is what we were looking for. Feedback coming from the beneficiaries themselves. We have taken on board your recommendations. Again, like I said, you feed the nation. The farmers feed the nation. And by extension, you contribute to the economy of the country, you know, by contributing towards the GDP. Your production is exported, is processed and exported, and it generates foreign exchange for the country. And this foreign exchange is what is utilized by many traders in the country to bring other commodities. So your role is critical in nation building. Clearly, there has been challenges in the recently concluded trade season. But with challenges comes with opportunities. You know, this is an opportunity for us to restart, have lessons learned, improve on the already existing arrangements, and deliver and perform better in the coming seasons. I want to assure you that if the corporation, which is GGC, is working with you at a rate of 10%, for instance, we are going to increase that up to 100%. I also want to inform the Farmers Union and the rest of the delegates here that the government of the Gambia, led by His Excellency President Adama Barrow, is very committed to driving agriculture in this country. When we have discussions around the trade season, it is not us that calls for the meeting, but it is His Excellency that calls for the meeting. That he invites his ministers, GGC, let's sit and discuss about the coming trade season, the arrangements. When GGC come up with our pricing structure, the president You know, having the compassion and the willingness to support the farmers, always decides to increase the prices on a yearly basis, exponentially. I will remind you, in 2020, for instance, the tonnage was around 15,000 dalasis per metric tons. It was increased to 18,000, then 22,000, then 28,000, then 32,000, now 38,000. So who is committed? Who is more committed than the president? We don't take these decisions. It is him. It is the president that takes these decisions. So I think we should avoid creating negative sentiments around the farming community. The farmers are important stakeholders in our drive to build this country, take it forward. But we don't want to see negative infiltrations to doubt what the farmers are presently doing, to create a doubt for the farmers. And when it comes to nation building, I think the media also has a critical role to play. The positive reports that you, you know, put out there is viewed by many, both within and across the country. I mean, and outside the country. I'll give you an example. I used to work in another country. I could remember there was an audit exercise. If the report that was supposed to be generated was going to create a negative perception for the country, thereby driving out potential donors, potential partners out of the country. But having known that at that time in that particular country, they looked at the best interest of the citizens. Because if these donors move away, it is the citizens that suffer. So that's why I think it is important that for the media to also portray a positive image of the country. When it comes to agriculture, for instance, the government has done a lot, but we are not seeing that out there. When it comes to subsidy, hundreds of millions of dollars is paid by the government. Hundreds of millions of dollars. And this year, for instance, both fertilizer and groundnut, the subsidy has surpassed $1 billion paid by government. All that is done because they want to build the resilience of the farmers, boost their income level, because these are also, subsidy is another income distribution model. You know, it's an income distribution model for the farmers. Because those that are, for us, we're here, we are working, we are getting certain benefits. But the farmers, they depend on these productions for their livelihoods. So if you can give them enough money by way of subsidy, it is going to help them to access other benefits. The money that they generate can be used to buy, for instance, cement, rice, something different from their line of business. Yeah. So I think I want to close here by once again thanking the Gambia Farmers Union for this great initiative. We appreciate the collaboration. You know, we appreciate just the intention, you know, to come here and then to express their appreciation to the government and to GGC. And we want to assure them that This is the beginning of a new partnership relationship that we intend to take to high heights, inshallah. So I want to thank you again. Yes, so I think I will just say it in Wolof and for the interest of the delegates here. Maa ngi leen a gërëm di leen santa. Maa ngi gërëm président yi Farmers Union bi, maa ngi gërëm secretary general bi, vice président bi, PRO bi, maa ngi gërëm Amat Sarr, SECO president representative, maa ngi gërëm media houses yi, maa ngi gërëm suma management, Lamin Sanyang, deputy managing director, Mr Bari tam mu ngi toog fi, maa ngi koo gërëm di ko sant. Suma staff yi nekk fii yëpp, maa ngi leen a gërëm di leen sant. Tey moom dafa nekk bés boo xam ne kontaan na, bés boo xam ne daf ñu bég, because béykati Gambia yi ñoo xam ne ñu ngi si Farmers Union bi, ñoom ñoo jóg, ñu ne dañoo ñëw ba fii pour wax ñu jaaraama si traite bu passé nii. Foog naa loolu musuta am fii te musuta am Gambia. So ma leen a gërëm di leen sant si loolu. Waaye gërëm bi tam ak sant bi maa ngi ko delloo di ko jox président Adama Barrow, His Excellency President Adama Barrow, because soo gisee lii yëpp moo happen, si njiitalam la commencé. Suñ lee discuss affaire yi gerte, nekkut ne GGC ñoo dee oote meeting de. Président Barrow moom moo dee oote meeting. Suñ lee discuss affaire yi fertilizer, nekkut ne ñu ñoo dee oote meeting de. Président Barrow moo dee oote meeting. Trade baa ngee commencé de, lii mu ngee commencé, nañ toog ñu lifin. So loolu moo laa woon ne yiteem si affaire yi béykat yi daf si taxaw. Ñun tam ñun su taxawee, ñun tamit ñun lee nelaw. Suma liggéeykat yi yëpp, affaire yi béykat yi la rek. Naka la ñoo yóbbee béykat yi si kanam. So ma jox leen background. Time boobu noonu man dañ laan am gerte 2000 tons, 2000 tons dañ leen am gerte. Waaye léegi, alhamdulillahi rabbil alamin, mi ngay dem ba 40 something thousand tons. Loolu lu ko waral, engrais bu yomba bi la. Bon, béykat yi dañ laan jooy engrais, government bi indil gaay engrais. Engrais li dafa ñëw on time. Dañ lay make sure ne by March engrais mu agsi. Te right now soo demee suñu warehouse yi yëpp, yëpp a ngi fees ak engrais. Ñu ngi xaar pour nawet rek. Soo cegee price yi engrais tamit, engrais yombut de. Engrais dafa seer si àdduna bi, because ñun du lee produce engrais. Price yi engrais 2550 dalasi la. So government bi ñu ngi fay 1400 dalasi pour bag bu nekk, pour béykat yi nga mun ko am mu yomba. Gerte tam the same thing. Soo seetee suñ price yi gerte, nu mu commencé woon depuis 15,000, yàggut, 4 years ago rek, mu egg to 18,000, mu egg to 22,000, mu dem ba 28,000, 32,000, 38,000. Xam nga ne government bi sawar nañ si affaire béykat de. Te comme nu ma ko waxee si angale, ñun nekkut ne ñu ñoo dee jël décision boobu noonu na ñu fay tari price nangam bi. Ñun de lee ñëw ak suñ price, government bi ñu ne yokkal leen béykat bi lii, because dañ bëgg bi béykat tam ñoo am njëriñ si dëkk, si réew mi, ñu mën a dimbale seen bopp. So foog naa li dafa nekk loo xam ne jar naa wax daal pour doomi réew mi tam ñu xam ne government bi tam ñu ngi taxaw seen affaire. Waaye man dam lay déglu yenn WhatsApp group, am na ñu ma dee yónnee audio. Am na dégg yenn audio bu price bi génnee last year 38,000 bi, ñu bari di complain ne price bi baaxut.
Complain bu nekk, radio station bu nekk, lifin bu nekk, WhatsApp, ñu ngi wax ne price bi baaxul. Waaye foog naa bu suñ neighbors yi seen bos bu mu génnee, déggaatuñ kenn mu wax de. Kenn génnewul tamit wax ne, gàcce ngaalam. So si region bi, bu passé nii, suñ price yi moo nekk the best price si gerte. Si fertilizer tamit ñoo gën a yombale. So foog naa sooy compare, you compare, da nga lay compare réew ak yeneen réew. So Gambia, suñ compare suñ bopp ak yeneen réew, Gambia ñoo nekk di gën a perform si side béykat. Ak yeneen ak yeneen yu ministry yi di def. Ku nekkaa ngay jàppa, ku sa side, ku nekkaa ngay def lu mu war a def. Waaw. So foog naa maa ngi encourage media houses yi tamit pour ñoom tamit ñu génnee loo xam ne yu baax yu réew mi def. Because loolu daf lay dimbale réew. Because ñoo xam ne ñoo dee partner réew mi, ñu dee dimbale réew mi, ñooñu dañ dee am intérêt. Lu media bi dee binda, ñoom yooyu la gaay dee xool. So su nekkee ne ndimbal waroon naa ñëw, su nekkoon ne ndimbal waroon naa ñëw pour engrais, for instance, ñoom ñu dégg ne engrais ñëwut nii, wrong information, for instance, gaa dañoo am ñaari xel, dañoo ñaaw njort, duñ indiwaat ndimbal bi. Te loolu si boobaa doomi réew mi ñooy sonn. Ma joxoon misaal ne beneen dëkk bu ma musoon a liggéey, ñooñu bu benn information moo war naa génna, dañ si taxaw bi nga xam ne information boobu du génna, because su génnoon rek seen waa réew mi ñoo doon sonn. So Gambia foog ñu nekk patriote, foog ñu bugga suñ réew. Bugga sa réew, da nga war di wax lu baax sa réew. Even Americans yi sax, ñoom xam nga lu gaay dee wax, "We are the greatest country on the face of the planet." Greatest country. Why? Because ñoom dañ bugga seen réew, dañ lay jaay seen réew. Lu tax ñun du mun a jaay suñu réew? Lu tax ñun lu négatif rek? Suñ dimbalee suñ boppa, Yàlla mu jàppale ñu, mu dimbale ñu. Suñ bëggee suñ réew, Yàlla jàppale ñu, mu dimbale ñu. So lii plateforme bi wane na loolu. Loolu moo tax ma kontaan torop. Plateforme bi dafa war wone bugga réew. So maa ngi wax Farmers Union ne su nekkee ne dama doon liggéey ak yéen 10%, damaa liggéey ak yéen 100% léegi. So yoon bi gudda na, yéen a ngi jógee fu sori te ajuma la tamit. Maa ngi delluwaat di gërëmaat président bi Adama Barrow, His Excellency Président Adama Barrow, because moom moo create lii yëpp. Soo gisee lii yëpp mu happen si moom la, si njiitalam la. Maa ngi leen a gërëm tamit Farmers Union, suma staff yëpp, ñu fi nekk yëpp. Maa ngi gis fii ñoom may suma secrétaire, léegi daf ma dee advice, MD defal lii, béykat yi ñi MD defal lii. So xam nga ne GGC caaxaanuñ si affaire béykat ak government bi. So ma leen a wax tamit ne ma leen a ñaanal, sorry, pour ngeen eggawaat si seen place si jàmm ak salaam, ñu mun a am façon meeting yi waat lu bëree bëri si kanam tamit. Maa ngi leen a gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Thank you very much. Jërëjëf, jërëjëf MD, jërëjëf. Ok, waaw.
Ok.
Dañ doon ñaan bi ko doon commencé, ñu daal di ko noonu. Waaye bu MD moom waxam bi yëpp set na, wax na ko English, wax na ko Wolof, kon ñun yëpp dégg nañ ko, loo tax summarize ma ko, parce que am naa yëpp summarize na pare. Waaye léegi nañ jël Fatiha ñu jeexal meeting bi. Bismillah.